Maaleykum àdduna, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, waaye aussi di am mbégte, contentement di jàkkaarloowaat ak yéen. Xam naa ni namm ngeen ma, waaye maa leen raw. Tey maa ngi fii Pikine, maa ngi fii Pikine si tali bu bees, ñëw seet si benn ndaanaan boo xamante ni def naa kenn dootu ko présenté. Ñu ngi koy woowee Pagaye Mbaye. Pagaye nag, tey damaa ñëw ci répétition am, bëgg ñu xool répétition am parce que daa am lu muy waajal lu rëy. Issa, dama bëgg ñu dem xool Pagaye lu mu ñu andil. Comme ni ma ko annoncé léegi tout à l'heure ci introduction bi, maa ngi nii toog ak Pagaye Mbaye, fekk ko ci répétition bu tàng jër. Pagaye, defe naa yaram dafa tàng. Pagaye, xam naa tey moom dama bëgg ñu waxtaan tuuti, mais ambiance mooy bëri. Mooy ëpp. Dama lay bàyyi nga ñëw Sénégalais yi, ñu dugg ci waxtaan bi.
Waaw, maa ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan fii ci Guédiawaye Info TV. Donc maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, rawatina nag sama soppe yi partout dans le monde. Fu waay nekk rek, Pagaye mi ngi lay bëggee. Donc di am contentement tey seet si bi ngeen ma seet si, ñëw fekk ma fii ñuy def répétition. Di wax ne dal leen ak jàmm, fii seen kër la.
Waaw, Pagaye moom defe naa ñu ne yéen moom benn la.
Dëgg la.
Pagaye, fu may dugg see rek mooy toog nañ 6 mois, plus de 6 mois. Lu ko waraloon mooy corona bi, amul tëgg, amul dara loo xamante ni yëngatu la. Mais defe naa 6 mois yooyu noonu, pour man amul artiste bu amati pardon. Maanaam 6 mois dafa bëri ci artiste.
Dëgg la.
War na liggéey lu bëri.
Dëgg la.
Dafa mel ni loolu laal fekk nga nekk nii, Pagaye.
Waaw, 6 mois yi, presque 7 mois sax metti na ah, ndax vraiment que ñun suñu liggéey la ñu am. Depuis boobu ba tey defuñu dara. Lu ñu génnee rek wala lu ñu buñ ñu gisul tamit, li nga xam ne mooy feebar bi moo ko waral. Donc nag bon, dañuy ñaan rek yàlla na Yàlla suñu borom def jàmm, feebar bi jóge ci àdduna bi.
Amiin waay.
Ndax loolu moom mooy mën a tax ñun ñu gën a am ay ouverture. Tey bu fekkee feebar bi fii lay am Sénégal non wala feneen, dëkk bu mu nekk rek da leen di sonal. Bu fekkee ne Europe la, du ñu mën a jugee ti fii di dem Europe di fa jouer.
Dëgg la.
Boobaa dañuy tëj frontière yeeg yenn affaire yi. Kon yàlla na génn ci àdduna bépp ba ñëpp am jàmm. C'est vrai que ne metti woon na nag, mais sant Yàlla ndax vraiment li jàngat la ci.
Am nañ ci temps wu liggéey daal.
Waaw, liggéey nañ, mais jàngat la aussi. C'est parce que xam nga nga toog jouer woo dafa metti.
Dafa metti.
Te ñun lii mooy suñu liggéey.
Dëgg la.
Bu dul lii mënuñu def leneen. Mënuñu menuisier, mënuñu mécanicien, mënuñu leneen.
Dëgg la.
Donc waaw, dama ciy wax rek, metti na, mais sant Yàlla, di wax ne daal nañ ci jàngat. Képp koo xam ne rek ci liggéey bi nga nekk, jàngal ci li nga xam ne moo ñu arrivé.
Jàngal ci li nga xam ni moo ñu arrivé. Pagaye, tey defe naa waxtaan bi du bëri noonu sax, mais parce que li ko waral mooy da nga nekk si programme bu rëy, mooy le 7 bii di ñëw samedi. Nañ si ñëw, mais balaa maa ñëw si loolu, dama bëgg ñu waxtaan tuuti si ginnaaw Pagaye. Ku ko xamoon da nga xam si tëgg sabar. Defe naa Pagaye bokk na si artistes yi dàq tëgg Sénégal fii nii. Tëggal na ndaanaan bu nekk. Bokk na kuñ ci wax Ama Baldé. Pagaye, dama bëgg ñu taxaw foofu tuuti rek. Ama Baldé ba nga koy tëggal, Ama Baldé koo xam bokk na si mbër yi dàq bàq fii ci Sénégal. Rythme yi nan lay ñëwee, tëgg yi ak yooyu noonu?
Waaw, loolu day ñëw naturellement rek. Xam nga ñun Yàlla dafa dogal ñu judd ci famille boo xam ne ñun ñoo mujjee judd. Fekk nañ suñuy nijaay ak suñu papa yóbbu drapeau bi fu sori. Ndax man sa maam Yembu Góor Sekk lañ koy woowee. Mu nga dëkk Kaolack. Dafa tëgg ba ñu may ko nit, te ñun amaguñ loolu. Comprendre nga?
Dëgg la.
Kon ñun bu ñu ñëwee rek, lu ñu def ci yëf yi rek, maanaam lu ñuy yëg la, loo xam ne ci ñun la nekk.
Dëgg la.
Beneen bi ci des mooy Yàlla dogal nag dañoo nekk famille boo xam ne c'est pas que ay jëre-jëre rek ñoo ci nekk. Ndax askanu ngéwél yëpp benn la.
Dëgg la.
Samay idée day ñëw, mais ñi ma dëkkal, samay rakk, samay mag, samay nijaay, ñëpp kenn ku ci ne da ngay joxe sa idée tamit. Donc loolu benn affaire la boo xam ne naturellement lay ñëw rek, te bu ñëwee Yàlla suturaal nañu nag. Saa yu ñu ñëwee génn benn affaire, ñëpp a koy copier di ko jouer.
Dëgg la.
Moo xam ci musique bi la ba ci jàng yi sax, da ngay tëgg bàkk sax gis kenn kuy kii ñu dugal ko ci. Donc loolu sant Yàlla la quoi.
Sant Yàlla. Léegi fecc yi nag, xam nga Ama moom dafa xaw doy waar. Moom mooy créer fecc yi wala yow tëgg yi kese ngay créer? Ak sa diggante ak Ama Baldé instant nii fan la toll?
Non, Ama sama frère la, Ama sama frère la. Xam nga dafa am loo xam ne moo jiitu suñ juddu. Donc koo xam ne yéen a doon fanaan benn lal, yaa ngi dégg, dëkk ngeen dëkk, Yàlla dogal suñu borom mu nekk mbër, yow ngay tëggkat, ah, ñu ànd ci ànd bu rafet. Ba nii may wax ak yow, maag Ama amul benn problème. Nit ñi dañuy wax rek. Maa ngi moom ñi ngi déggante ci jàmm. Mi ngi ci yoonam, maa ngi sama yoon. Donc.
Sous-entendu bi mooy est-ce que Ama bu doon bëri suba, Pagaye dina ko gunge?
Waaw, loolu nag man mënu guma ci wax, c'est parce que xam nga tey jii nii sax bëgguma sax ñu xuus ci affaire Ama nag, bu ñu waxantee dëgg. C'est parce que émission bi émission Pagaye Mbaye la pour carrière am. Ñu wax ci suma carrière.
C'est vrai.
Su ma fi nekkee di wax di leeral, day mel ni dara dafa am. Mais sama diggante ak moom dara amu ci. Man dama nekk suma yoon. Yàlla dogal ma nekk ci ay loxo yoo xam ne ñoo may cadré.
Dëgg la.
Comprendre nga? Moom suma frère la, maa ngi moom séq nañ leneen ak leneen lu dul lii.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Dëgg la.
Tey ñaata yoon la fi bëre ci ginnaaw yoo xam ne tëggalu ma ko, damaa tukki, sama rakk yi ñoo ko tëggal. Am na boo xam ne Allemagne la ma fekk, am boo xam ne Italie la ma fekk, Bergamo. Comprendre nga? Loolu moom du problème. Ama ci famille bi la bokk.
Ama Ama ci famille bi la bokk, ñoo ko déggandoo.
ci famille lañ bokk.
Kon Pagaye Mbaye ak Ama Baldé, ça va quoi, mu ngi cool. Pagaye, fu may ñëw ak yow mooy Ama bu la xamee ak nit ñëpp bu ñu la xamee, comme ni ma ko waxee sànq, ci baax yi tëgg sabar yi. Ama tey defe naa Pagaye ku dagoon yaramam ay baax ñooy génn, ay tal ral mbay.
Waaw.
Ay baax ñooy génn. Lu ma bëgg a wax foofu noonu mooy dama gis ni souvent ku ci mel ni yow, ku ci mel ni def naa la doyen ci li ngay def nii, kabatu beeg yooyu noonu, mooy Pape Ndiaye Coppet. Ku ci mel ni keneen ak keneen, bu ñu nekkee ci tëgg sabar gi dañuy jekk ba si yàgg mu am mouvement, ñu ñëw ci musique bi. Loolu laa bëgg comprendre lan la quoi au fait.
Man chaque jour damay dégg ñuy laaj benn question quoi, naan diw dafa jóge ci tëgg ñëw ci di way, wala diw dafa jóge ci lii ñëw si di way. Fii kenn xëyul xëy rek doon li nga doon.
Dëgg la.
Youssou Ndour mi nga xam ne mooy guy gi daar gi, moom am na fu mu jaar avant moo yegg si fii.
Dëgg la.
Peut-être moo xam ci leneen lu mu nekkoon wala. Comprendre nga? Ñun lii ñuy def dafa nekk ci ñun. Dafa nekk ci ñun. Tey bu fekkoon dañ koy def, sénégalais yi yëguñu seen bopp, ñun gisuñu ne li ñuy def mi ngi avancé, dañuy daw génn.
Dëgg la.
Mais ñu ngi koy def, gars yi ngi koy dund kay. Donc dañuy sant Yàlla. Man ku ma xam dëgg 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 di nga xam ne su ma woyee war na, su ma waxee war na.
Dëgg la.
Man sam papa mooy Paate Mbaye, moo yoroon wareef. Youssou Ndour bu ma déggee may wax sax dina xam kan mooy sam papa. Yëkkati sono boo xam ne plus de 15 millions jëndal ko sam papa ni ko liggéeyal. Est-ce que comprendre nga? Donc man su ma woyee war na, su ma taasoo war na, su ma tëggee war na, ndax dama bokk aussi ci famille jërë jërë.
Da nga bokk ci famille jërëjëf. Waaye aussi da nga ko mën lool te ku déglu li ngay def xam ni macha Allah neex na trop. Am na ay son yoo fi jotee génne yoo xamante ne ay it la. Yu ci mel ni ay na neex, ay nama rey ak yu mel noonu. Defe naa instant yi nii gars yi moom seen yaram dafa tàng. Te bëgguma leen seral quoi. Pagaye, fan lañ jëm?
Waaw, fi ñu jëm mooy dañuy dem rek ñu xool samedi soir.
Samedi soir.
Waaw, di leen wax ne nag gars yi du ma leen may jàmm de, nañu préparé nag, gis nañ lu bees li mooy dosé. Ndax fi mu ne dañoo war a préparé.
Pare gu ma ak yow de.
Ah, baax na.
Damay bàyyi nga samedi soir ma ñëwaat.
Jeex na. Jeex na, na ko dal, na ko dal. Waaw. Waaw waaw.
Baa ngi nii di ñëw ci. Yow benn, ñaar, yow ñett. Yow kaay waay, kaay waay, kaay waay, kaay waay, kaay waay, kaay waay, kaay waay. Yaa ko doon fecc may kontaan, nee ma dolli waat.
Saa yu ko dikkee di ko dolli dolli di kaay lambar lambar.
Aduna dem. Yaa ko doon fecc may kontaan, doo ma dolli waat.
Saa yu ko dikkee di ko dolli dolli di kaay.
Yow benn, ñaar, yow ñett. Kaay waay, kaay, kaay waay, kaay waay. Yaa ko doon fecc may kontaan, ne ko dolli waat.
Saa yu ko dikkee di ko dolli dolli di kaay.
Yow benn, ñaar, ñett. Yaa ko doon fecc may kontaan, ne ko dolli waat. Yow benn, ñaar, ñett.
Mais Pagaye, lii lan la? Répétition, répétition rek nga xaw maa rey nii te le 7 ñëwagul. Def naa ñoo ko déggandoo lii te Pagaye lu muy répété nii doy na waar. Pagaye, defe naa lii lu ko waral nag mooy dafa am looy waajal.
Waaw.
Mu nekk le 7 novembre bii di ñëw, di samedi.
Incha Allah.
Lan ngay waajal, Pagaye?
Waaw, tey yaa ngi nii fekk ñu ñuy répété. Bis bi nag daf ñu ñor, dafay bis boo xam ne xam nga comme dañoo gëj a joué. Donc foog ñu répété. Yeewaat affaire yi, yee morceau yi. C'est parce que mooy normal quoi. Man Yàlla dafa def saa yu may joué rek dinaa répété pour mu nekk loo xam ne maanaam looy mën a jox doomu aadama yi ñu kontaan. Say clientèle. Donc bon, di wax ne nag le 7 moom incha Allah. Maa ngi woo ñëpp di wax ne ñëpp teel a génn incha Allah, ñu ñëw fii ci xéwal gi, ñu daje, ñu def embouteillage daal.
Ñu def embouteillage. Pagaye, dafa mel ni le 7 bi man ni ma ko gisee nii, dégg naa Pagaye 27 sabar nga bëgg a andi.
Non.
Indi affaire yeeg instrument yeeg. Pagaye, ku fa ñëw lan la mun a xaar foofu?
Non, mais foofu ku fa ñëw di nga gis ba pare dafa am ay surprise, ndax dafa am ay artistes ak ay comédiens yoo xam ne donc gis nañ d'ailleurs li nga xam ne moo jot a daw ci challenge yi ñuy gis nii. Ci morceau dosel.
Mooy dosel bi.
Waaw, di lu bees. Donc bu ñu ñëwee foofu, dinañ gis lépp incha Allah.
Dinañ dosé quoi.
Waaw, ñëppay dosé. Dama bëgg na ñëpp sañse ba rafet. Bu ngeen ñëwee ñu dosé, ñun ñëpp ñu àndandoo di dosé.
Àndandoo di dosé.
Waaw.
Comme nu ko Pagaye waxee léegi, defe naa le 7 moom incha Allah, xale yi Pikine, xale yi Guédiawaye, Yëmbal, Thiaroye yi, xale yi Sénégal, dama bëgg ñu ñëpp ñëw tase fii ci xéwal gi muy nekk fii ci Texaco. Ku fa ñëw incha Allah di nga fa gis loo xamante ni defe naa mosuloo ko gis. Pagaye, instant yii nii si situation dëkk bi fu mu toll nii, gis nañ xale yi Sénégal, problème mu gaal yeeg yooyu noonu, ban message ngay jox jeune sénégalaise bu nekk?
Waaw, man loolu nag dama ciy sawar a wax, c'est parce que ñi ngi gis te vraiment affaire yi nekk na loo xam ne day metti, day metti ci ñun. C'est parce que suñu sañoon suñuy doomi réew Maanaam du demee noonu ci ñun. Donc message bi may joxe rek mooy jeunes yi, àdduna Yàlla moo yor lépp, yoon yu baax yaa ngi fi. Képp ku ci gëm sa bopp mën ngaa jaar ci yoon bu baax dem tukki, teral sa famille.
Dëgg la.
Mais bon, gaal gi ñuy dugg moom di dem di dem di tukki. Donc dafa dañuy gàdduwaale lu bari bu ñuy dem.
Dëgg la.
Lu bari lu ñuy gàdduwaale mooy risque la pour nga àgg. Beneen bi ci des mooy maara day taali, boo desee ci ndox mi di nga sonal say mbokk. Di nga sonal say mbokk, képp ku taq say mbokk di nga leen sonal.
Dëgg la.
Donc dafa am lenn loo xam ne man pour man nañu xool yoon yu baax yi ñu jaar ci.
Dëgg la.
Jeunesse bi nañu bàyyi xel, xam ne ñoom ñooy dooni mag ñi ëllëg. Maanaam ñu gën a bàyyi xel ka ne tukki yoon yu baax yaa ngi fi.
Billaahi.
Li ngay ñafe ba am benn somme bi fay ko gaal, mais loo ci def boo góorgóorloo, ah, di nga am njëgu billet. Nga tenter chance, Yàlla may la nga am visa nga dem tukki. Am na ñoo xam ne tukki wuñu mais ñi ngi ci dëkk bi, ku dem ñëw ñu wecc la. Donc loolu tamit nañ ciy bàyyi xel.
Te loo andi Sénégalais yi ñoo lay wecc.
Waaw, gis nga am na ñoo xam ne tukki wuñu, ñi ngi ci dëkk bi, macha Allah, yor teraanga boo xam ne ñi ne bitim réew sax yoruñu ko.
Ñeew ñu leen.
Donc nañu bàyyi xel. Donc benn somme bi am na nooy liggéeyee fii sax, sunu borom may la teraanga gu bari. Donc man message boobu la am jeunes yi, ngir Yàlla nañu bàyyi gaal yi ñuy dugg, wóorul, risque la. Te xam nga rek ndox nga nekk ci ay jours, des fois da nga ciy gis ay affaires yoo xam ne yow sax doo nekk.
Doy na waar, doy na waar.
Da ngay gis gars yi li ñuy daj si biir, buñ la koy wax sax da nga naan déedéet.
Dëgg la.
Donc ñu ngi ci jaale nag ñëpp ñoo xam ne des nañ ci ndox mi, seeni famille ñu ngi leen ñuy jaale. Donc ñi nga xam ne Yàlla dogal na ne ñu ngi ñuy gis nii te nekk ci dëkk bi, ah, ñu ngi leen di ñaan jeunes yi ngeen gën a góorgóorlu ba Yàlla suñu borom def ngeen yor lu mot, dugg ci avion yi, def yëfu noble, yegg ci jàmm incha Allah.
Def yëfu noble, egg ci jàmm incha Allah. Defe naa message bi jàll na. Lu ma si yokk rek mooy ñun xale yi, jeunes sénégalais yi, nañu fonkaat suñu bopp, parce que am na yenn yoo xamante ni dama jàpp ni bokk na si ñàkk a bëgg sa bopp, parce que boo demee ba di dugg si gaal, géej ñu mu toll, nga ne da ngay dem Europe, def naa loolu. Dëgg la, am na ay yenn yoo xamante ni métti na, situation yi métti na, mais nañu muñ, liggéey fii, gëm ni fii mën nañ fi tekki. Pagaye, balaa maa tëj ak yow, Pagaye, instant yii nii gis naa ni ba nga nekkee sa carrière individuelle ba léegi, Pagaye dafa gën a andi lu professionnel, maanaam staff bi am na ñeneen ñu bokk, sama xarit bi Boga Mbaye ak ñeneen ak ñeneen.
Dëgg la.
Pagaye, dafa mel ni dafa am benn objectif boo bëgg a atteindre si musique sénégalaise.
Si, waaw, ndax man Yàlla dafa dogal ne samay gis-gis fa may gisee dafa sori. Yàlla nag moo xam fan la Pagaye di yem, mais bon, man sama gis-gis dafa sori trop. C'est parce que li ñuy def nii dafay jéggi ay frontières yu bari.
Dëgg la.
Te fu nekk la la mën a yóbbu, fu ne la la mën a teg. Donc man moo tax fa may gisee mu sori loolu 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 que di wax ne nag bon, ndaw laa, maa ngi soog a dugg ci yëf yi. Mais maa ngi koy jox li nga xam ne moom la gëddëm daal.
Dëgg la.
Parce que nag dama jàpp ne ci lii ma nekk nii, Yàlla dogal na xamante naa ci ak ay nit yu baax yoo xam ne vraiment que lii may liggéey moo tax. Ay nit yoo xam ne maanaam tey jii nii, ginnaaw Yàlla, su fekkoon ne liggéeyuma lii, amaana sax mën nañ bañ a xamante. Mais kon sama liggéey la, dama koy fonk ba pare nag te gis fu sore sori sori. Te incha Allah ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom defal ñu ñu àgg ni yoon. Bu boobaa dinañ xam lépp incha Allah.
Bu baax nañ xam lépp incha Allah. Pagaye, defe naa ñu ngi ci fin émission bi.
Waaw.
Pagaye, man moom defe naa sa talent kenn du ko werante. Am na fu ñu mës a tase man ak yow.
Dëgg la.
Nga def loo xamante ni man fa laa nekk, gis ku nekk ñëw na fa quoi, mais bu nga ñëwee da nga def lu différent.
Dëgg la.
Et jour boobu noonu, depuis lors man dama téye loolu noonu, dama bëgg nit bu am talent, te talent dafa fees si moom, macha Allah.
Dëgg la.
Wax sa baaxu morom nag wàññiwul dara sa baax.
Sa baax.
La mooy dernier mot bi nga waxaale gars yi le 7 ñu ñëw.
Waaw, dernier mot bi mooy maa ngi jégalu bu dee wax naa lu déranger, ah, maa ngi tuub tey jégalu, di ñaanal ñi nga xam ne dañoo nekk ci hôpital yi, yal na leen Yàlla defal jàmm, ñu delluwaat seen i njaboot.
Amiin.
Ñu caabi féete ginnaaw tamit, suñu borom def ñu delluwaat seen njaboot. Donc di wax ne yal na jàmm am, feebar bi yal na jeex ci àdduna bi yëpp, ñëpp am jàmm, ndax tey ñun ñi ngi Sénégal nii, mais Europe bi benn côté bi bëri na ñoo xam ne dañoo tëjuwaat, te ñii suñuy mbokk lañu, ñii xam nga. Donc moo tax jàmm daal.
Jàmm daal.
Moo jar a ñaan daal, ñëpp am jàmm. Rendez-vous bi nag incha Allah le 7.
Le 7, parce que le 7 ñun dañuy ñëw Guédiawaye Info.
Mais nag avant le 7, le 6, sama doom daf may sargal, Kara daf may sargal sabar bu rëy. Maa ngi woon ak àdduna gépp ne leen le 6 nañu ñëw sama buntu kër. Ku fa ñëw incha Allah di nga gis taani biir boobu musta gis. Man la ñuy sargal. Pagaye nag ku koy sargal, sargal nga àdduna.
Dëgg la.
Waaye buñ ci jógee le 7 lañ jëm xewal ga, te incha Allah Ñaari bis yi daal fas yéene wuñu maye lenn, incha Allah. Dina neex, dina yëngu, incha Allah.
Dina neex, dina yëngu. Defe naa ñu ngi si jeexantal émission bi. Xanaa di gërëm sama techniciens yi, ku ci mel ni Bekkaay, Mar, Issa ak musicien yu Pagaay. Musicien Pagaay, macha Allah, ñoom moom dañ leen di ñaanal quoi, ñu am talent lañ. Bekkaay, xool li ma dal. Pagaay, xool li ma dal.
Non, yow da ngaa bànni.
Mais lii nag, ku ko def du kenn ku dul Tendance à tout petit prix. Tendance à tout petit prix nag, damaa bëgg nga ñëw solal Pagaay.
Acca.
Solal ko dàll yu rafet.
Acca.
Le 7 incha Allah, Pagaay dafa war a sañse lu doy waar.
Jeex na, ñu
Te bëgg naa Tendance à tout petit prix ñëw solal la, ñu génn foo xamante ni lu doy waar lay nekk.
Incha Allah.
Di gërëm aussi tamit ku ñuy wax sama boutique ba nu mu tuddati, Xalil, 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 maa ngi lay bëggee bu baax a baax, Issa.